Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi ahyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira, di ñaan Borom bi jeexal jàngoro ji nga xam ne lëmbaaji na àdduna ak coono yim àndal yépp, yal na ko Yàlla jeexal. Ñoo ngi masawu bu baax àdduna si yépp, rawatina nag waa réew mi. Borom bi mooy jeexal am mbir, jàngoro ju ne amal na ko saafara, yal na ko fi jëlee ci nam gën a gaawe. Ñoo ngi nuyu soppe yépp, di bég lool ci nit ñi toppe jotaay bi, di bég lool ci équipe bu Almisbaax bu fajaru samedi, ndax ñi ngi ci doon waxtaane lu jëm ci wàllu sarax. Am ñoo xamante ne ñi ngi koy topp di ci ànd ak ñun. Su ma nee ñi ngi koy topp, daa am koo xam ne day déglu, waaye koo xam ne day déglu te lu mu dégg lu baax jéem ko, bu yàggee mu bari tiyaaba. Déglu te loo dégg ci lu baax rek jéem ko, bu yàggee nga bari tiyaaba. Moo tax bi ñuy waxtaane sarax te mooy jaamu Yàlla ci alal, dafa am jaamu Yàlla goo xam ne nit ki da koy def ci ay cëram. Julli ca la bokk, liggéeyal nit ci sa doole te Yàlla tax ca la bokk, joxe sa temps ca la bokk. Yooyu yëpp xeetu jaamu Yàlla la. Nit di jaamu Yàlla ci xam-xamam, mooy lam xam mu xamle ko te Yàlla tax, bu Yàlla taxul nag perte na. Waaye itam jaamu Yàlla ci alalam mooy li nga xamante ne moo ko liggéey ba am ko, mu lew ko, mu joxe ko te Yàlla tax. Moo xam da koo dimbulee nit ko am aajo diis ko ko, moo xam da koo jox nit ngir yaakaar ne kooka dana ko yittewoo, moo xam da caa jënd ab dund jox ko nit, moo xam da caa dimbali nit ba kooka mën a faju, moo xam da caa dimbali nit ba kooka mën a jàng, moo xam da caa dimbali nit ba kooka mën a am fu mu dëkk, moo xam ala kulli haalin loolu mooy sarax. Yiwu rëy da cee nekk. Moo tax ñi ñu doon topp biñ ko tàmbalee ak léegi, romb naa ci yu bari yoo xamante ne jar na nit ki dëkkee saraxe te Yàlla tax. Nga xam ne bu xeebut li muy joxe, lu mu tuuti tuuti mën naa dox digganteem ak sawara. Waaye ci lay dégge ne Sarax mën naa doon alal, waaye mën naa bañ a doon alal kese. Yow mi yorut xaalis boo saraxe wala loo dimbulee nit, am na leneen loo xam ne it ab sarax la. Am na leneen loo xam ne sarax la, te saa yoo ko defee yaa ngi saraxe. Boo rombee luy lore ci yoon wi nga àndale ko sax, yaa ngi saraxe. Yal na Yàlla nangul leen seen jëf yu baax te nangul ñu. Yal na Yàlla xiirtal ñu ba lu ñuy def rek jëmmam tax. Nga xam ne boo defalee nit mu wax ko mu bañ koo wax mooy yem ci yow, waaye danga koy def te Yàlla tax. Bari waa na sax ñoo xam ne buñ defee lu baax ba noppi rek fàtte nañ ko. Boo ko fàtte wutit yaa ngi koy fàtte fàttelu, yaa ngi ca leneen. Loolu aw yiwu rëy la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi ma la jàngaloon ca samedi jële te ñu dégluwaatoon ko, ne woon na li nga xamante ne waa ji da koo am, maanaam da koo fàggu te liggéey moo ko may. Maanaam lislaam day encouragé nit ci liggéey. Damay faral di wax ne bu doon mën nañoo wax ne Yàlla bu sañoon, te ku ne xam na ne Yàlla sañ na, kon ñëpp dañuy amub liggéey, di xëy di liggéey ba noppi nangoo sonn. Borom bi subxanahu wa taala xewtu wi ñu xewal moom du programme am. Programme am mooy liggéey, ndax da koo jël sax def ko muy ak jaamu Yàlla. Buñ lay woo ci nga war a julli si ajjuma, ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fasaw ila dhikrillahi wasarul bay'a la wax. Yàlla nee na bu ñu noddee ca bëccëgu ajjuma ba, na ngeen bàyyi liggéey ba te julli ji. Al bay'a mooy liggéey, mooy njaay, waaye bokkut ak tijaara. Tijaara mooy li nga tiim di ko jaay, nit di waxaale nga di ko fay. Bay'a nag mooy lépp loo xam ne nit ki da koy joxe ñu ko cay joxu njëg. Nga xam ne sa temps bi nga xëy liggéey si ci la bokk, bureau bi nga toog di liggéey ci la bokk, taxi bi ngay dawal ci la bokk, atelier bi nga nekk di liggéey ci la bokk, fi nga taxaw di jàngale ci la bokk. Loolu yépp bay'a la. Man baa nuuran. Nee na bu boobaa na nga bàyyi liggéey bi te ñëw julli si. Kon da ngay yëg ne bu sañoon bi ngay ñëw di julli si ci waxtu liggéey la lay fekk, maanaam doo toog ne wut bu ñu noddee jóg leen tëdd bi te ñëw julli si. Fajar rek la naan la as-salaatu xayrun minan nawmi, ndax guddi gi da koo def muy ab nooflaay ci yow. Ku organiser la moom suñ borom subhaanahu wa taala. Ca fajar mu ne la bu ñu noddee julli sil, julli si njël, julli si fajar moo gën foofu nelaw yi. Ci bëccëg ba mu ne bàyyi liggéey bi te julli si moom a gënal. Yiw rëy ci nekk bu ngeen xamoon. Waaye biñ sëlmalee julli àjjuma mu ne buñ noppee ca julli ga, fa isaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillah. Yàlla nee na buñ sëlmalee julli gi jóg leen liggéeyi, jóg leen liggéeyi. Bul ne ci jàkka ji yor sa kurus rek féete woo werd, waaye nag da ngaa fas yéene yow loo lekk dañ la koo may, loo sol dañ la koo may, ci sàkku ndimbal nga bëgg a dund ak sa waay jàpp ci. Yàlla nee na defal kurus gi sa poos, defal kurus gi sa poos ak sa dollu xasaayit bi nga yor ak sa jukkib alxuraan bi, gannaaw boo ko wax foo ba noppi nga xëy nag, waaw, nga xëy liggéey, nga xëy liggéey, xëyal am jomi liggéey. Nee na góorgóorlu googu ngay def di liggéey sarax la. Boo liggéeyee ba am alal wala nga amus tuut, dépense bi nga xëy jox ko sa njaboot, dépense boobu dañ la ciy bindal yoolu sarax. Nga xam ne bi nga joxee dépense am nga tiyaabay sarax. Kon sa njaboot soxla dara nga bañ leen koo jox ba noppi génn di ko saraxe, yëgoo li xew. Ndax boo ko joxoon sa njaboot da nga régler problème biñ am ba noppi da nga am yoolub sarax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, wa ma anfaxa rajulu ala nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa xaadimihi fa huwa sadaqa. Nee na lépp loo xam ne nit ki da koo dépensé ci boppam, maanaam sa jëmmi bopp ji nga dépensé ci dara ci farata, faj nga ci sa soxla, ñu bindal la yoolu sarax. Lépp loo dépensé ci sa famille te muy farata, fajal nga leen seen problème, ñu bindal la sarax. Lépp loo dépensé sa njaboot, wa waladihi, ñu bindal la ci sarax. Wa xaadimihi, lépp loo jox say surga, say employé, ñu bindal la ci sarax. Kon kay ab jullit bu ko yëgee, buntu ngi noonu boo xam ne buntu ubbi tiyaaba la, boo xam ne la ca am rek mooy mu sàkku lu lew, mu sàkku lu dagan, liggéey fi mu war a liggéeyee, liggéey ni mu war a liggéeyee, bàyyee boppam boroomam te bañ a nay. Waxoon naa la ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne day jëmbat garab wala mu bay ay tool wala picc mu ca lekk wala nit wala bayima, Ñu bindal ko ca sarax, ñu bindal ko ca sarax. Ma min muslimin yaxrisu xarsan aw yazra'u zar'an fa yakulu minhu tayr aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Nee na moo xam picc mu ca lekk wala nit ku ca lekk wala bahima bu ca lekk, ñu bindal ko ca tiyaabay sarax. Est-ce que Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi nee na maa naqasat sadaqatun min maalin wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawaddaa ahadun lillahi illa rafaahu. Nee na sarax du wàññi alal, alal joxe du ko tax a jeex. Ku yaakaar ne boo joxee jeexal, nax nga sa bopp. Joxe ci farata day yokk li nga am, ndax borom bee lay joxaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, maa la koy wuutalaatal. Baale, Yàlla nee na day yokk personnalité, waaye fayu day tax ñëpp yab la. Waaye booy baale da lay yokk personnalité, day tax nga gën a am dignité. Ku wàccee sa bopp, suñ borom subhanahu wa taala yëkkati la. Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man anfaxa zawjayni fi sabilillahi nuudiya min abwaabil jannati. Nga xam ne yowmal xiyaam nee na dañuy wax ne yaa abdallah, haada xayrun, fa man kaana min ahli salaati du'iya min baabi salaat. Nee na yowmal xiyaam dañuy taxaw di woote ñi nga xamante ne ay jullikat lañ woon, di julli julli yu baax, di julli te Yàlla tax, fonk waxtuy julli. Am na benn porte ci àjjana bu ñuy ubbi boo xam ne jullikat yi ñoo fay jaar. Waaw, ñoo fay jaar, ñu rappel leen ñu ñëw. Ndeysaan, daal di jàll ak seen jéyu leer. Wa man kaana min ahlil jihaadi du'iya min baabil jihaadi. Ñi nga xam ne ñoom ay kër-kërikat lañ, ay xeexkat lañ ci yoonu Yàlla, nangoo def effort physique, nangoo xare ngir taxawal lislaam, ñooñu ñu woo leen ñu jaar ci buntub jihaadkat ya, doon ay champion. Wa man kaana min ahli siyaami du'iya min baabi rayaani. Ñi nga xam ne ñoom ay woorkat lañ, mën a woor, nga xam dañuy woor weeru koor, di woor altene, léeg-léeg ñu woor alxames yi, di woor ayaamul biit te mooy 13, 14, 15 ci weer wu ne, di woor asura ak tasura, di woor Kazu Rajab, di woor Arafa. Nga xam ne ñoom kooru farata moom dama ko jëlale, waaye yii ma wax ni yëpp ci koor yi sunna, bis yooyu yëpp dañ koy woor ndax di ko sunnaale. Allahu akbar. Ñooñu ñu woo leen nag ñu jaar ci buntu ba nga xam ne mooy Rayyaan, benn boulevard la bu yaatu boo xam ne aljanna la jëm, ñoom ñoo fay jaar, seen passage la. Ki nga xam ne nag min ahli sadaqa du'iya min baabi sadaqa, ñi nga xam ne ñoom ay saraxekat lañ, ay saraxekat lañ, seen alal dañ ciy saraxe. Laa ilaha illallah. Nga xam ne bu ñu la saraxee rek nga bég, bu ñu la saraxee rek nga bég. Yàlla xam na ne léeg-léeg nit joxe ci alalam, daanaka kim ko jox jërut nga di ko ñaanal, wala boog jërut mu di ko ñaanal, ndax li yonent Yàlla Muhammad ne boo teggilee ab jullit njàqareem ci àdduna, suñ boroom teggil la njàqare àdduna ak àllaaxira. Loolu moo ko firndeel, loolu moo ko firndeel. Te léegi léeg-léeg nit def ko te doo ko gis, léeg-léeg nit def ko te ka muy sarax du ko gis, moom da ko yónnee benn, mu yónnee ko ci téléphone am, wala mu yónnee ko ci barab yi ñuy yónnee, bu dee xaalis la ko yónnee, mu jekki-jekki gis ko. Nga xam ne bi mu ko gisee danaan lii de yàlla na doon dëgg, hee kii de bu jaawale wut moom xéewal am, ndax da koy fekk bopp bi tëju ba ne ràpp. Allahu akbar. Mi ngi mel ne boroom kër boo fekk mu xëy suba di xalaat fan laa war a jëlee lu ñu togg ci kër gi, nga ne ko saakub ceeb bëcc, ne ko te Yàlla tax. Wala mu doon am soxla si 200, nga jox ko ab junni te Yàlla tax, te boole woo ci say wax, te boole woo ci say wax. Lu jafe la. Da ngay gis koo xam ne sax dana jéem a dimbalee te Yàlla tax, waaye nit ñi duñ ko ci bàyyi. Bi mu joxee benn yoon, ki nga dimbali bu subaa da lay leb si, wala mu ñëw ñaan si la, wala mu teg la loo atun ba nga far rasu ba mu yàgg dootoo bëgg a dimbali kenn. Waaye saraxekat yi dañ leen di woo ñi jaar ci buntu saraxe, ñoom dugg aljanna. Nee na Seydina Abubakar radiyallahu anhu biñ waxee wax ji dafa wax ne yaa rasulallah, ndax dana am koo xam ne mën nañ koo woo mu war a jaar ci buntu yëpp, nga xam ne ci buntu yëpp lay am accès, ci buntu yëpp lay am accès. Nga xam ne moom ab jullikat la, Ab jihaadkat la, ab woorkat la, ab saraxekat la. Nee na yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaakaar ne bu amee koo xamante ne kooka lay doon, Abubakar lay doon radiyallahu anhu. Nga xam ne yii may wax nii yëpp, yi benn bu ci nekk buñ doon wax ne champion da ciy am, danga naan moom champion la ci. Waxoon naa la ne sarax dañ koy waxtaane, waaye yiw wi ci nit di am mën na koo amee ci sarax boo xam ne du alal ju muy joxe, du alal ju muy joxe. Abi Zarrin radiyallahu anhu moo nettali ab xadis boo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Nee na sa cër yi nga am muy bankoo ko tàlli, benn bu ne day xëy doon loo xam ne ab sarax la ci yow. Boo waxee subhanallah ñu bindal la ci yiw wu tol ne ku saraxe. Boo waxee alhamdulillah ñu bindal la ci yiw ku tol ne ku saraxe. Boo waxee laa ilaha illallah ñu bindal la ci yiw wu tol ne ku saraxe. Boo waxee allahu akbar ñu digal la ca, ñu bindal la ca yiw wu tol ne ku saraxe. Boo diglee lu baax ñu bindal la ca yiwu ku tol ne ku saraxe. Boo teree lu bon noonu. Boo jullee ñaari rakka yoor yoor ñu bindal la ca tiyaaba ju tol ne ku saraxe. Maanaam bu ñuy wax ne nit ki daa war a saraxe ci alalam, nit ki daa war a def nangam, am na koo xam ne mën na koo dégg xemmeem tiyaaba ja lool, waaye lim am doyu ko. Dëgg-dëgg lim am doyu ko ba man cee saraxe, ba man caa saraxe. Maanaam bokkut ci ñi woomle, taxut bunt bi tëju ba léegi. Bokkut ci ñi woomle, waaye taxut bunt bi tëju. Bunt bi sax daa gën a tijjeeku ci moom. Ndekete kurusam gi mu yor sax di tudd yàlla sax ñu ngi ko ciy bindal tiyaabay sarax. Waxuñu nag nga yor dara ci sa poos, nit sàkku ko nga war koo dimbali ba noppi bañ koo dimbali ba noppi nag ne laa xawla wala quwwata yi may wax wala laa ilaha illallah yi may wax mën naa wuutu sarax bi. Da nga ci am tiyaaba, waaye lee mooy li nga xamante ne boo ko defoon mu gën. Abi Hurayra nee na baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na benn bis dañoo toogandoo ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ab jotaay. Is jaahu rajulun fa xaalat ya rasulallah halaktu, halaktu. Waa ji daa ñëw ci yonent bi ne ko man de yàqu naa, alku naa, alku naa. Yonent bi ne ko maalaka, lu xew, lu xew ba nga wax loolu? Waa ji ne ko waqa'tu ala imraati wa ana saimun, dama jote ak sama soxna te fekk dama woor. Maanaam ci bëccëgu weeru koor ci laa siq ak sama soxna liñ war a siq buñ ndogoo ba mu guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax am nga ab jaam nga goreel ko? Hal tajidu raqaba tu'tiquha? Waa ji ne ko déedéet, awma ab jaam de, wax dëgg yàlla awma ab jaam. Yonent bi ne ko fa hal tastatihu an tasuuma shahrayni mutataabihayni? Ndax man ngaa woor ñaari weer yu toftaloo? Da ngay woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne boo ca dogee rek, boo ca dogee rek da ngay umaat. Waa ji ne ko loolu mënuma ko, dëgg-dëgg yàlla xam na ne mënumaa woor ñaari woor yu toftaloo. Ñàkk a mën a muñ benn fan ba dog jot rek moo tax ma soxla ma joteeg sama soxna ci bëccëg bi, kon xaw ma nu may woore ñaari weer. Loolu maa ko ci yokk ci commentaire bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa hal tajidu it'aama 60 miskinan? Ndax am nga lu mën a loo mën a jox 60 miskin, mën nga leen a jox ndogu? Waa ji ne ko déedéet. Ah, yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam bu doon mbir mi dana ko jaaxal, kon mu war a jaaxle, ndax yi nga xam ne moom la ñuy war a teg ci ay àtte yépp tegal nag ko, waaye amu ci benn. Waa ji amul jaam bum goreel, waa ji mënta woor ñaari weer yu toftaloo, waa ji amul lum saraxe. Ndax ci ngay yëge ne ndekete sarax boo koy def sax te yéene ci jaamu yàlla yi nga manqué ci ay jaamu yàlla, sarax bi day ñëw di ko mottali. Moo tax saraxe baax. Li ngay saraxe day ñëw effacer la bàkkaar yenn yi, yenn jaamu yàlla yi nga defoon mu manqué mu ñëw mottali ko, yenn rëcc-rëcc yi mu ñëw remplacer ko. Li koy firndeel, ki joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, troisième tombam ci borom bi jéggal ko muy kafaara, mooy mu jox 60 miskin lu ñu lekk. Waa ji toog. Fa makasa nabi sallallahu alayhi wasallam Fa baynama nahnu ala dhalika utiya nabi sallallahu alayhi wa sallam bi araqin fiha tamr. Nee na yonent bi daal di toog, waa ji toog, ah, pexe amut. Laataa ñu jóge ci jotaay ba, nee na ñu ñëw jox fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàndarma. Man ngaa wax ne pañeb tàndarma wala gorosu tàndarma wala duuseen ci niñ ko noo ko mën a waxee rek. Yonent bi daan ne ayna saailu, ana ki fi doon laaj laaj bi léegi te joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji ne ko maa ngi nii. Yonent bi ne ko jël ko nga saraxe ko, jëlal tàndarma ji, may naa la ko, kon yaa ko moom, jël ko nga saraxe ko, mu doon li ngay kafaara bàkkaar bi nga def. Xus haada fa tasaddaq bi. Waa ji daan ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ala afxara minni ya rasulallah. Allahu akbar. Ala afxara minni ya rasulallah, fa wallahi ma bayna labbatayha yuridu xarratayni, ahlul bayti afxaru min ahli bayti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa ji ne ko ndax damay wër ku ma gën a ñàkk ma jox ko ko, ndax damay wër ku ma gën a ñàkk, maa ngi wàcc yàlla ne tàndarma ji ku ma ko mën a jox ci àdduna maa la ko gën a yittewoo maag saa waa kër. Waa ji affaire am compliqué na, maanaam moom li mu yor war koo saraxee moo ko gën a soxla, kum ko mën di sarax moo la ko gën a soxla. Nee na yonent bi daal di ree, fa daxika nabi sallallahu alayhi wa sallam hatta badat anyaabuhu summa qaala adhimhu ahlaka. Yonent bi ne ko yóbbul nga jox ko sa waa kër. Kon maanaam mooy sarxoo ko, jël ko nga sarxoo ko. Li nga ciy dégge mooy waxuñ la nga loru, waaye nit ki li muy jël am ko mu yem ci moom képp, mu yemale ko ci boppam, ab sarax lañ ko ci bindal, maanaam farata la ci moom ñu bindal ko ci ab sarax. Léeg-léeg nit woo ma ne dama for xaalis boo xamante ne laajte naa borom ba sonn gisuma ko, nga ne ko saraxe ko. Su fekkee yow yaa ko gën a yittewoo ki nga koy sarax, am nga soxla, mën nga koo sarxoo. Boo ko sarxoo bu boobaa dagan na. Mën naa dugg ci dégginu xadis bi ma jàng léegi te imaam Buxaari indi ko, imaam Muslim indi ko, mu bokk ci xadis yi nga xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali. Mbokk yi, sarax lu am solo la. Yal nañu yàlla dimbali bañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy mën a saraxe te jëmmam tax, bañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy mën a jaamu yàlla ci suñu alal. Benn bis ñu ñàkk ñi ñëw nañ ci moom yonent yàlla Muhammad ne ko ñi am de gañe nañ ñu, ñi am yóbbu nañ tiyaaba jëpp, ndax ñoom dañuy jaamu yàlla ci seen alal. Waaw, nit ci li muy joxe da cee mën a am aljanna. Moo tax yonent bi ne woon na ngeen moytu sawara te daw ko, donte da ngeen di joxe ab tàndarma. Waaw, sarax dañuy wax ne dana fay merum borom bi, ku yàlla mere mu saraxe far mu kontaan ci moom. Sarax dana tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram. Sarax dana guddal aw fan. Sarax dana teggi njàqare. Sarax dana saafara ku feebar. Yooyu yëpp ci sarax di def la bokk. Moo tax jàngoro ji nga am te yëg ne am nga lu lay metti, nga génnee loo xam ne yëg nga ko bi nga koy génne, waxuma nga cof de, wala nga saraxe yére yoo bëggatut, wala weccatu gumba, baal leen ma sax baat boobu, wala weccat wu sew wi des ci sa poos bi, wala yu demee noonu nga buub ko dem saraxe, daal di toog tegale say tànk. Baax na, ndax ka nga koy jox mën na koo fajal aajoom, waaye saraxeel yow loo xam ne da nga koy yëg, nga def ko te yàlla tax képp, na la wóor ne li ngay def nii yàllaa tax. Boo noppee nga ñaan sa borom subhanahu wa taala ci daraje barkeb jëf jooju nga def te moom mu tax, bàyyi gi nga ko bàyyi xel ba mën a jël alal ak ni mu saxee sab xol joxe ko ngir jëmmam tax, mu teggal la jàqare li nga am. Nga xool, ñu xool man ak yow, insha allahu taala da ngay daal di tàqalikoo ak moom. Comme sarax day teggi njàqare, te itam ëllëg yowmal xiyaam buñ la ko juugalee ne la lii nga jëfoon, da nga naan bu ma dellu woon àdduna alal ji ma am jëpp danaa ko dépensé ci yoonu yàlla. Kon de fu ma fekk ñuy wooteel yàlla kenn du ma ci man. Fu ma fekk koo xam ne yaakaar naa ne su ma ko joxee mu àgg ca yàlla, c'est-à-dire mu àgg ci yàlla mooy amal na njariñ askan wi ci jaamu yàlla, amal na njariñ askan wi ci yokkute, kenn du ma gën a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy dimbali ba mën a taxawu askan wi, mën a taxawu bu dee am njàngale la, moo xam école la, moo xam daara la, moo xam barab bu ñuy faja la, moo xam barab bu ñuy jaamu yàlla lu mel ne fu ñuy jullee la, moo xam ab dund la, moo xam lu man doon. Bu boobaa kenn du la ca man, da ngay jël sa alal def ko ca guddi ak bëccëg. Borom bi nee na ñooñu Yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Nee na ñooñu de seenum njaay du perte. Lañ def man Yàlla jot naa ci te danaa leen ko fay. Yal nañu Yàlla boole fay, yal nañu Yàlla boole jéggal. Ñoo ngi jaajëfal bu baax mboolem ñuy topp jotaay bi, ni ma ko waxee bi may doore, rawatina ñiy bàyyi xel waxtaani fajari samedi ji. Jaajëfal ñi nga xam ne joxe woon nañ seen alal ci gasal ci nit ñi ay teen. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeelal leen, yal na Yàlla defal leen tawféex. Ñoom ñëpp suñ boroom subxanahu wa taala def na tawféex ba ñañ ko defaloon ña nga cay jëfandiku tiyaaba ji. Ñoo ngi am yaakaar ne suñ boroom nangul na leen ko, ndax kenn ci ñoom sax bëggul sax ñu tudd ko ñaari yoon, waaye gaaral nañ leen ko incha Allah ba ngeen yëg ko. Borom bi subxanahu wa taala yëg na ko, yal na leen boole nangul te nangul ñu. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye ak imam Momar Seck, ñoom ñaar ñi fi fanaan, ma saw leen coonay fanaan yi. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme àllaaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.